Mbokki internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen tey. Ñu ngi fii ci arène nationale, fekk fi nag ñaari champion. Damay wëlbatiku gauche, soo paree wëlbatiku droite. Ama Neex, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu, Fadel.
Lu waral tànk yi?
Sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi. Tànk yi li ko waral mooy sunu mbokku jullit bi ñu téye rek, am tuuti tolof tolof, ñu ñëw pour soutenir ko. Man dama jàpp ne li ko dal mën naa dal ku ne, loolu rek moo ma fi indi ah.
Taxawaay bi lan la? Da nga ñëw ci xel wala ci xalaat wala financièrement?
Non, damay ñëw si xel. Ñëw si xel ak si xalaat ak financièrement, li ma am ma ekkati ko jox ko.
Mbër bu siiw, wax ma sax mbër, nit ku siiw nan la war comportoo doonte Yàlla mooy dogal nattu?
Waaw, xam nga nag affaire yi moom cat la rek, et puis xam nga àddina moom dafa bëri ay rëq-rëq. Man ngaa yeru nekk sa biir kër, ndogal bu la waree dal mën na la fekk sa biir kër dal la. Donc li ñuy ñaan mooy Yàlla génne ko fi ci rek si barke Alxuraan, jàppale ko, ndax maa moom daanaka li ñuy gisante sax bariwul. Xaw ma ko à 100 %, mais peut-être xëy na mbër la, ma doon mbër. Loolu moo ñu boole, mu doon jullit, ma doon jullit, war naa mën a ñëw assister ko.
D'accord, mu mel ne li ñuy wax waa làmb, jàppale bi xaw na des, parce que ëxlu làmb tey bu ñu jógoon à 100 % mën na bañ yegg si fii.
Non, waxoon naa ko Fatma Dia, nee naa ko làmb bu jógoon bu yàgg kon heure bii yaakaar naa ne coow li jéem na quoi. Mais xëy na nag jaam ak pexeem, Yàlla dogalam. Liñ si mën nañ ko def rek, ñaanal ko Yàlla génn ko, dooleel ko, appuyer ko. Bu ëllëg moom dina xam na lax naka la. Loolu rek la ànd, moo tax ma àndaa sama doomu nday Youssou Ndour.
Lac de Guiers bokk ci mbër yi gën a yaru ci làmb, mais bokk na ci mbër yi gën a ñàkk jàppale ci làmb.
Waaw, loolu day am nag, Yàlla mooy bind ay doomu aadama, doomu aadamaam ku ne ah ni mu la bindee bokkul ah ni mu bindee sa morom. Donc
ñàkk jàppale bi te ne mbër bu yaroo rek mën na am mille chance pour jàppale, te Lac de Guiers kenn wax dëgg yaruwul.
Lac de Guiers Géejawaay rek ñoom bee génnoon mën a nekk a jàppale. Ñun ñu ngi jógee ba Tëngéej ñëw di ko soutenir. Noonu lañ fi nekkee quoi. Ndax ëllëg mën naa xëy leneen dal ma te bëgg naa ku ma jàppale. En tant que jullit moo tax ma ñëw fi rek, en tant que doomu aadama, en tant que yërmande. Li ko dal métti nañ ko ñun ñëpp, mais xëy na lu jaama pexem Yàlla dogalam, mënuma si dara. Li ma mën moo ñëw appuyer.
D'accord, gis nañ sa teewaay rafet na, mais li naan 100 % bi, 100 % Pikine, 100 % Fass, 100 % Parcelles, 100 % Guédiawaye, mais lan mooy problème bi ba 100 % yi feeñul fii?
Waaw, bon, man nag ay 100 % yooyu man intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy Tëngéej. Ku fa am lu la métti ma ñëw taxaw la, ku fa am lu la neex boo ma yëgalee ma ñëw. Rawatina beneen boor bi, Géejawaay tey moo am lu ko métti. Ay jullit lañ comme ni ma la ko waxee, ay doomu aadama lañ, ay mbër lañ, ay leader lañ, war noo mën a ñëw assister, tekk loxo, appuyer ko.
Mais état bi sa Ama Neex lan la? Da ngaa jóge lan la? Da ngaa tëddoo di nelaw, tëddoo di nelaw de.
Non, état da indi nu fi bàyyil.
Mais tëddoo di nelaw.
Waaw, mais xam nga dama am combat tamit, tëdduma di nelaw.
Moo tax max la lii.
Bukki bi yeewu na, damay bëre daan si kantanu suñu borom.
Say bukki bi.
Waaw.
Youssou, nuyu naa la.
Waaw Fadel, maa lay fay.
Maa am nga jàmm.
Bu baax a baax kay.
Gis tey geste bi ngeen def muy geste noble, donte bokkoo leen gox, mais bàyyi ngeen lépp daw dikk soutenir seen xarit Lac de Guiers tey, taxawaay bi.
Waaw, lii moo ñu war képp kuy mbër. Lac de Guiers dafa nekk suñu grand bu baax, nekk suñu mbokku mbër. Xam nga affaire bi nag ñun ñëpp nii lañ koy yëgandoo nag si presse bi rek. Yow sax laa seetaan. Li ko dal nag mën na dal ku ne, mais lépp loo gis si àddina rek jàngat la. Xam nga lii nag bu si Yàlla defee ba mu génne si na si tiiraay leçon rek, lépp lu muy dugg rek mu xool li muy dugg lan la quoi. Di wax ne problème bi waroon woon a yëg si fii, ndax Géejawaay am na ñu waroon a taxaw Lac de Guiers. Tey lii bu ñaanuma ko Yàlla, bu doon Balla Gaye 2 du yëg si fii. Dëgg rek moo neex Yàlla quoi. Lii bu doon Balla Gaye 2 la du yëg si fii. Kon Lac de Guiers, xam nga tey Sénégal gépp xam nañ problème mu Lac de Guiers que, mais nag lii nag bu si jógee ñu ngi koy ñaan mu xoolaat bu baax li muy dugg quoi. Ndogal nag du wees. Ñuy wax nag mbër yëpp ñu jëlee si exemple, parce que ñoom moomuñu ambassade yi. Xam nga gars yi dañ lay nax nanaan nii ak nii, bu ñu paree lekk xaalis bi daw. Te boo xoolee sax Lac de Guiers, si li ma jàpp man, boo xoolee moom lii du moom, ay nit ñoo ne si ginnaawam. Xëy na nag moom mënul wax, mais ñu ngi koy ñaanal daal lii bu beneen yoonee mu yem fi daal, mu bañ a dalati si moolu làmb. Di la nuyu bu baax Fadel Amadoune.
Yow da ngaa baax, mais état de forme bi daf maa jaaxal, Youssou, lan la?
Waaw, ñun moom ñu ngi si rek. Xam nga ñun moom lépp lu waaye ragal si làmb rek ñun ñoo koy jël.
Yow daal yaay dawoo daal.
Ma joxoon combat dimanche sa pare naa pour bëre.
Waaw, bët du waajee pare de.
Noonu la demee nag.
Yàlla nga
Merci beaucoup.
Muy jàmm. Nit nag munoo nekk ci àddina te tolof tolof mënu laa bañ a dal. Tolof tolof bu ñëwee aussi nañu xool fu mu yàqoo rek, ñu xool nuñ koy defaree. Fi mu toll nii moom benn affaire mooy tax a jóg, mooy le problème de Lac de Guiers. Ni mu ñu taxee jóg mooy ka nekk ci gannaaw mënul boppam dara, ñu nekk ci kanam ñëw si mën. Tey nag lii famille bi mooy wax, lii ñu gis nii leeral na suñu bët, leeral na suñu làmmiñ. Muy écrit bi mu bokk, écrit Waalo, yal na leen Yàlla fay. Taxawu nañ ñu guddi, taxawu nañ ñu bëccëg. Ku ci mel ni Liiru Jaan, parce que mënu ma tudd ñëpp, mais ku ci mel ni Liiru Jaan, Ci mel ni Alioune Seye, ah, famille bi gërëm nañ leen, sant nañ leen. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla lafal cat. Bépp promoteur, amateur, mbër bu dëkk Géejawaay, gis nañ taxawaay bi. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Lii moom yal na ko fi Yàlla yemele. Ñu leen di ñaan nag, fi ñu toll nii dañuy ñaan di ko wax pour l'opinion sénégalaise, muy góor di mag di jigéen. Dañoo nekk ci coono, am musiba bu ñu dal, te musiba bu ñu dal du ma fi nekk di leen relater nii la demee wala nii la demee. Lu ci waay wax wala lu ci waay wax boppam boppam la. Mais nag xam nañ ne am nañu toor, moom la ñu tegal, kon dañ koy nangu. Di ñaan justice Sénégal mu am si clément, mu am si clément, parce que ñun mënuñu dara dul ñaan. On est tous des Sénégalais. Bëñ ak làmmiñ dañu dëkk, mais léeg-léeg mu am jafe-jafe. Jafe-jafe bu amee aussi, nañu xool ba mu nu mu baaxee rek ñu defaree ko noonu. Làmb ji nag du mën a ñii ñoo gën, du mën a ñii ñoo bon, mais la famille de Lac de Guiers, am na ñoo xam ne mën nañu wax te duñ leen lim. Il faut ñu lim leen, parce que ku la taxawu, ku la taxawu boo ko gërëmul doo gor. Ñu ngi gërëm Bécaye Mbaye, di ko ñaanal fa mu toog, yal na ko Yàlla lafal cat, yal na ko Yàlla defal jàmm mook njabootam ak doomam Modou Mbaye. Di gërëm Liiru Jaan, bët bu rusul toj. Liiru muy guddi muy bëccëg mu ngi woo Papa Lac de Guiers, te heure bu mu ko wooyee dina ma ñëw. Mu ñëwee mu ne ma Liiru woon na ma ak kii Diop nu mu tudd xaas. Di gërëm Aliou Seye, heure bu nekk mi ngi may woo, tons nu ñu def, tons nu ñëw ba bërki démb bi mu demee màggal. Di gërëm seen coach Ron, di gërëm mon frère. Lii c'est un frère à moi, c'est un ami à moi. Santam moo xaw a ñaaw rek, mais sama frère la, Jaw. Di ko ñaanal gudd fan ak wér ak yan bi mu yen, yal na ko Yàlla oyofal. Di leen xamal ne nag tey dañu ñëw pour tàllal suñu loxo pour aqu làmb. Bépp sportif, lépp loo ci mën wala lépp loo ci def yàqoo ko, parce que ki ñu koy defal moo tax. Ku ko gis xam jikkoom. Nit nag boo xamulee, boo xamee jikkoom, xam ne li moo def lii wala moo def deful lii. C'est que on n'est pas là pour expliquer moo wax lii wala moo def lii, moo def lii, mais tey dañu ñëw pour tàllal suñu loxo, parce que dañu nekk ci coono, te ku nekk ci coono say moroomu jullit ak ñi nga bokkal fa ngay liggéey nga mën taxawoo ñaanal leen. Kon loolu moo ñu fi indi tey. Mooy ñaan nag li ñu dugg aussi, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin. On n'est pas là pour critiquer personne, mais lu waay def boppam, lu waay liggéey boppam. On est des Sénégalais comme tous les Sénégalais, ay Sénégalais lañu. Loo defe ne xamuñ ko rek, xam nañ ko. Loo defe ne gisuñu ko, gis nañ ko. Mais nag on n'est pas le temps pour wax Samba moo wax lii, Samba moo def li. Non, non, non. Tey fi ñu toll dañ ñëw pour tàllal suñu loxo, muy salle bi, képp ku fi nekk mën ci de loin wala mu jegeñ la, soxla nañ la. Amul kenn ku ñu xeebal, xeebaluñu kenn, parce que tey ñoo soxla. May ñaan ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, parce que wax ci mbooloo moo xaw a jafeñ. Famille bi yëpp ñu ngi leen di gërëm ñëpp, plus particulièrement les lutteurs de Guédiawaye ak son écurie ak tous les amateurs de la lutte. Mais nag seetaan nañ ñu tamit, boo xoolee dëgg wax ay fen, seetaan nañ ñu te waruloon demee noonu. Lac de Guiers ne méritait pas ça. Mais nag nañ jël lépp teg ko ci loxo Yàlla. Lu am Yàlla la, mais loo leen defe na xamuñ ko rek, xam nañ ko. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Maa ngi leen di jéggalu nag, wax moo xaw a jafeñ. Xëy na bëggoon naa ko waxee nan bëgguma ci kenn ku ci mer.
Jërëjëf.
Rek lu rafet. Merci gars.
Nañ ko tàccu.
Ñëw nag di wax ci turu ANELS, association nationale des entraîneurs de lutte du Sénégal. Di ñëw rek di wax ne tey li ñu fi indi lu lenn lu dul ñëw taxaw suñu frère nga xam ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Ñu xam ko ci yar, xam ko ci teggin, mu nekk nit ku am diine, nit ku am lislaam. Ay waajuram wax dëgg Yàlla def ci moom loo xam ne kenn mësu koo xeeb ci lenn. Mu doon mbër bu ñu respecté, mu doon koo xam ne ci làmb exemple la ci làmb. Bu ñu demee bay joxe exemple ci làmb, yaakaar naa ne Lac de Guiers bokk na ci ñi nga xam ne mun nañ joxe exemple ci moom. Te it bokk na ci mbër yi nga xam ne tey Sénégal fii tey ci monde de la lutte mënoo fay tudd juróomi mbër yoo xam ne boole woo ci Lac de Guiers.
Kon Lac de Guiers, c'est un très grand champion. Nit nag si sa dund ay tolof tolof daf la ciy dal, te lii jombul kenn, kenn ku nekk mën na laa dal. Mais li ci am solo rek mooy ca nam lay dalee. Te ñun ñëpp xëy na bu ñu xamul lépp tamit, lépp lépp bu ñu xamul ni histoire bi demee, mais liñ ci jot a for xam nañ ne moom xëy na mbir mi dafa ñëw dal ci kawam rek, mais du loo xam ne moom dafa doon loo xam ne ci lu mu tay la, lu mu jël def ko la. Ñëpp xam nañ ne am na keneen koo xam ne mu ngi ci biir, te lépp xëy na gisuñu kooku moo tax moom ñu téye ko. Kon ñu ngi ñaan rek, li ñu fi tax a ñëw tey mooy lenn kàddu ñaan la, kàddu ak ay kàddu dénkaane ak ay kàddu yoo xam ne ay pour massawu famille am, di massawu nag wax dëgg yàlla waa écurie am, di massawu coach Rone mi nga xam ne wax dëgg yàlla sonn na ci lool. Taxawaayam gis nañ ko, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ak waa Géejawaay yëpp, Liiru Jaan ak tam ñoom ñëpp ñi fa nekk, ñoom Alioune Seye, ñoom ñëpp ñu nekk ci écurie Waalo bi. Waaye aussi tamit di remercier bu baax, te gis nañ taxawaayu mbëru Géejawaay ak yeneen mbër yëpp. Donc kon li ñuy wax rek mooy ñu ngi bokk ak yéen naqar bi ak tiis bi, métti na lool, mais nañ gëm yàlla te xam ne ay doomu aadama lañ, tolof tolof mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bi.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, di wax ni li ñu dajale fii, dinaa leeral tuuti kaso, importance bi mu am ci doomu aadama.
Silence, s'il vous plaît.
Kaso, doomu aadama, importance bi mu am ci kaso. Tey ki ñu tëj kaso, jamono bii dañ ko téye, bu fekkante wuñu ko ñun ñi daje fii ci saal bi, kan moo ñu mën a wax ndax day dund wala du dund? Kaso goo man di gis dee lay fanq, ndax bu ñu la téyee mënatoo dem benn activité, am na loola yàllay fegal. Kaso boo mën di gis dafa am lu muy def ci dundu doomu aadama, surtout ci xeetu Seyduna Muhammad. Kon ki ñu fi dajale jombul kenn. Nañu bàyyi seetaan bi, nañu bàyyi def di fësal, ndax xalaxal mawt wal xayaatu dunya liyablukum ayyukum ahsana amalan. Yàlla teg ci ne kullu nafsin saa'iqatul mawt, teg ci ne kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ginnaaw yàlla nee na dara du fi des, kon dara lu ku fi am dara, kenn amu fi, kenn amul doole, kenn amu fi xaalis, kenn amul dara. Jalla jalaaluhu rek moo fi nekk. Ñu ngi ñaan Lac de Guiers 2. Man damay wax, dama koy wax fu ne, parce que man xulil xàqa walaw kaana muran, dafa am fu ma ko teg ba ci samay waxtaan dama koy wax. Du ma wax ni sax dafa am défaite, parce que défaitam boobu dañ ko war a saytuwaat. Kon mooy mbër mi gën a riche palmarès, waaye mooy mbër mi gën a néew ay taxawu. Nañ koy wax ndax dëgg du romb ay nopp. Lii warul woon am.
Waaye tàccu leen ko waay, tàccu leen loolu waay, tàccu leen loolu waay.
Parce que xamal tax lii warul woon am, waroon nañ koo waxtaane. Buñ ko waxtaane woon, lii am nii du am. Mention spéciale Alaaji Bekaay Mbay, kilifa loolu lañ koy doyee, comme nii jaw def ak Liiru Jaan def. Gis nga, dëgg du romb ay nopp. Bu ñu bàyyi ba nit ab problème ñuy jóg. Première responsabilité bi mooy CNG fii ñu koy defee, parce que tey waroon nañoo taxawu Lac de Guiers ba lii am nii du am, parce que ñoo couvrir Lac de Guiers, ñooy dagg xaalisu Lac de Guiers, ñoo ko wutal assurance. Kon na leen seetaat làmb ji. Man gisuma président CNG, gisuma secrétaire, gisuma kaneen. Ana làmb ji? Ñun buñ ñu xamee tey ban man di sant yàlla, di dimbali jaami yàlla yi grâce à mbërum làmb. Kon na leen leen respecté. Bu mbër amul woon, CNG du am. Fii ku fi siiw wala nga wut looy jaay, ci làmb ngay jaar. Fii ñun ñu fi taxaw ñëpp ñu naan pourtant diwa nga ne le, sëriñu diwa nga ne le, sëriñu diwa nga ne le. Ay doomi jàmbur ñooy summeeku, ñu am ko ci seen image. Kon na leen delloo njukkal ñiy summeeku di bëre, te xam ne ay doomu aadama lan, mën nañoo agressé ci, mën nañoo dem defi leneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Tàccu leen ko waay.
Te yàlla julli ci yonent bi, ñi ngi sant suñu ñaari wayjur, di Gërëm di sant mbooloo mi nga xamante ne ni tey jii ñoom ñoo fi daje. Di jël nuyoo boobu ak cant googu di ko teg ci suñu loxo doyen Diaw ak Pambay mi nga xamante ni moom mooy président wu écurie Waalo ak Arona. Defe naa wax ji li ci ëppoon solo ñi ma jiitu wax nañ ko, ndax dañoo am mbokk boo xamante ni dafa am jafe-jafe muy Lac de Guiers numéro 2. Te jafe-jafe képp ku ko am ci àdduna, ñaar ñoo la ca war a gën a taxaw wala ñett: sa mbokk deret ak sa mbokk yi nga xam ne da ngeen a bokk liggéey. Ñun Yàlla def ñun ñu bokk ci mbokkam yi nga xam ne dañoo bokk ak moom liggéey. Ñu jàppe ko aussi tamit nattu. Sëriñ bi wax na ko léegi, nattu fu nekk lay ñëwee. Indi na ci ay aaya Yàlla bi muy wax, bi muy bind doomu aadama, jiital fa dund, jiital dee, mujj dund, yëpp expliqué na ko. Vraiment comprendre nañ ko, ndax aussi tamit ñun ay doomi daara la. Ci biir ay waxam tamit jàpp na ne lii nattu suñu borom la.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci nu mu gën a sellee, ci ni mu waree. Waaw, di rafetlu jataay bi, ndax jullit lii rek la mënal moroomam. Natt bi dat Lac de Guiers nag, Yàlla na ko ko Yàlla gaaw teggil. Et puis tamit mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Albarka Kayre ci ñun la bokk, moom it natt bu mel noonu dal na ko. Moom it war nañoo yëngu ci mbiram. Suñu kilifa yi ñu am, ñu ngi leen di dagaan régime bu bees bi fi ne, ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax ay jaam lañ rek yu xeebu, te bu nattu ñëwee ñaan rek nga ci mën, ndax maîtriser wuñu justice. Man nag jaar naa fa Lac de Guiers jaar, yëfu góor la, yëfu jàmbaar la, surtout muy nattu. Yàlla na ko Yàlla gaaw nit delloosi ko suñu loxo. Waaye axlu làmb lii laa yàgg jooy man. Collectif bi war a daje ci làmb, masse bi war a daje ci làmb, bu dajee woon ci làmb du ñu yàpp ba di ñu pénétrer. Mais da ngay wax ñu ne daa bëri wax wala daa mën a wax, te bis boo bëggee ku la waxal jot, da ngay bëgg ñëpp daje pour waxal la, du am sens. Nañ takkoo doon benn say. Li ma si la wax day dëgg. CNG bu amee grâce que am mbër, ana waa CNG? Kenn gisu leen fi. Pour lan? Dañuy dagg suñ 10 %, di dagg suñu assurance ni ñoom ñoo ñu yilif. Boo yëngatee dara ñu dagg la ko. Moo bu mbër amee benn jafe-jafe, ñoom ñoo fa war a njëkk a ñëw. Man nag ambassadeur u mbër yi laa, noonu laa tuddee suma bopp. Lu dal mbër man la dal quoi, tant que maa ngi am licence. Lu dal mbër dina ma dal tant que maa ngi dund. Lu ñu wax mbër dinaa ci jóg wax ci sama kem kàttan. Wax ji nag du mën a bëri. Li ñuy def mooy ñaan kilifa yi, surtout waa Géejawaay. Am na fa kilifa yoo xamante ne kenn dong mënoon naa régler situation bi. Kon nañ jàpp ci Yàlla te Yàlla rek tax ñu jàppale ko, ndax fee mu nekk du place gor, du place garmi, te moom gor la, garmi la. Kenn dégg ko woon ci leen. Ax lu làmb ku fi nekk rek, li la war mooy nga dawal yërmande te dimbalee Lac de Guiers, ñu jaayante ñaan njëkk ngir mu delluwaat ci njabootam, parce que justice kenn du xëccoog moom, kenn du bras de fer ak moom. Man su may blâmer waa CNG ñi nga xam ne gisuma leen ci benn part rek laay blâmeeti ak njabootu làmb tollut nii quoi. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax quoi, njabootu làmb lii asaka yi njabootu làmb tollut nii, mais bu leen dalee benn mbër na ñëpp génn te Yàlla tax, ndax kum daloon da ngay bëgg ñëpp génnal la. Dëgg nag boo ko déggee mu xatal la rek, xëy na xolaatal sa bopp quoi. Te lii may wax dëgg la. Waa làmb nañ takkoo benn say, ndax benn bant neex na dagg, mais fukki bant boo ko bëggee damm cooru génn. Jërëjëf, ñu ngi lay masawu, di la ñaanal jàmm, di ñaanal kilifa yi daje initiative bi nii, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Presse bi tam, yéen tamit seen liggéey rafet na, Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm, Yàlla na ko Yàlla génne feebar.
Jërëjëf, tàccu leen ko bu baax.
Maaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni tey li ñu fi dajee benn benn mbir dong la, parce que kenn ku ne am nga loo def, mais da nga bàyyi